Yéen a ngi ci Sunu People TV, di chaîne YouTube bi leen di jox xibaar yi gën a wóor te leer. Wéy leen di abonné ngir ngeen mën a dund xibaar yi wóor te leer. Moo xam actualité politique, sport, people, buzz, société, lépp luy xibaar bu gaaw, fii rek ngeen ko mën a amee. Bu ngeen bëggee jàllale seen ay publicité ci chaîne bi, woo leen ñu gaaw ci sunu numéro service commercial 77 732 92 37. Bu leen fàttee di abonné wu ci chaîne YouTube bii di Sunu People TV.
Prip Samba Alaar dellu si ngir def benn taxaw seetlu ci li xew jamono ji ci dëkk bi. Dëkk bi nag bokk na ci li nga xamante ne moo fi xew, mbirum mariage la ñuy waxtaane fan yi, rawatina mariage yi nga xamante ne ñoo gën a def buzz. Maanaam boo siiwee ci Sénégal, sa mariage, sa vie privée, lépp amatul benn sutura. Sutura ba nga xamante ne ñoom mam dañ ko fee bàyyi woon, dafa mel ne léegi dafa jeex. Ñu def taxaw seetlu ci loolu, njëkkee ko ci mariage ki nga xamante ne moo di actrice boobu di Soumboulou Bathily. Ah, Soumboulou Bathily nag, yaakaaroon nañ ne moom moo jël raw gàddu gi ci wàllu mariage ak buzz, rawatina la nga xamante ne moom la ko kii di borom këram Ablaye Diop Khass daal di defal, moo xam 6 millions wala pariru or wala ay jaaroog takkaay ak yu ñu mel. Loolu nag ñu waxtaanee ko, muy nekk coow loo xamante ne yëngal na Sénégal ci fan yi ñu génn. Waaye pare guñu ndekki am na beneen buzz boo xamante ne ma ngay ñëw. Kooku mooy kan? Kooku mooy Mbathio Coppati. Ah, Mbathio nag am na koo xamante ne moom gisul lu Sénégalais yi gis ci Mbathio, waxul lu Sénégalais wax ci Mbathio. Moom daal la mu gis mooy jël xolu Mbathio bi, daal di koy ne coppet, daal di koy këf yóbbu ko. Kooku nag mu ngi wuyoo ci turu Ibrahima, ñu gën ko xam ci Baye Niass. Baye Niass moomu moo jël coppati bi nga xamante ne moom la Sénégalais bëggoon coppatee xolu Mbathio bi, moom mu ñëw ne ko coppet, daal di ne muy ak moom. Waaye la nga xamante ne defal na ko loolu nag moo jara taxaw seetlu, maanaam la mu fa def ak warugar ba nga xamante ne jox na ko ko. Neel benn teere ca Almadi, neel ñaar jaaro jama, neel ñett pariru or, ñeent warugar bi nga xamante ne jox na ko ko muy warugaru 5 millions. Waa ma ne jamono ji dafa mel ni concours mariage dafa xew ci dëkk bi, rawatina mariage yu célébrité, muy mariage yu buzz. Gannaaw Soumboulou, Mbathio ñëw daal di jël li nga xamante ne moo di raw gàddu bi. Mbathio borom fotoma, Mbathio xale bi nga xamante ne moo jaaxal ñëpp, dooree ci fecc mujjee ci taasu. Moom nag jamono ji moom mooy yëngal li nga xamante ne moo di Sénégal ak warugaram bi nga xamante ne jox nañ ko ko. Kon nag Sénégal jamono ji bu ñu defee taxaw seetlu, mën nañu gis ne li nga xamante ne moo di vie privée amatul benn valeur, ndax la nga xamante ne mooy xew ca biir néeg yaak ca biir appartement yaak ca biir kër ya, léegi lépp mu ngi ci internet bi. Bañ daan joxe warugar bu njëkk ba, dañ ko daan nëbb ba takk ba pare doog ko waxee, waaye léegi bés ba ñuy indi warugar dañuy koy siiwal le tànk sax ñuy def li nga xamante ne moo di mariage bi. Lu waral loolu? Loolu nag mooy li nga xamante ne mooy taxaw seetlu bi ñu doon def, di ci laaj seen xalaat. Lépp loo xamante ne xalaat ngeen ko ci, mën ngeen ko envoyé par message ci Sunu People TV. Def leen seen commentaire, ndax Samba Alaar yéen dong la fi nekkal. Samba Alaar nee na mes.